Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kay, mi ngi noonu, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Yéen ñi ñuy topp di ñu suivre ci sunu vidéo yu am solo yi nga xamante ne moom lañ leen di defal, di ñaan ñëpp di abonné nag, ñëpp nañu abonné bu baax a baax a baax a baax, te partage vidéo yi bu baax a baax a baax, te ñaan réew mi suñu doon def fi jàmm ak tawfeex. Kon dafa bëri ñi may laaj ci wàllu garabu impuissance bi may liggéey ci wàllu kàttanu sëy. Kooku yaakaar naa ni ñi koy jël ñëpp xam nañ ko. Leen rek moo am solo ci àddina, mooy lépp looy defar di ko jox nit ñi, maanaam résultat lañ ciy soxla. Li am solo ba am solo mooy ñi ngi koy jox, ñoom ñoo lay xamal ne ndax ñu ci gis résultat wala déet. Garab it boo koy joxe, war ngaa mën a xam bu ko nit ki dee jëfandikoo ni muy mën a fesoo ci moom. Waaye jox nit ki garab ba noppi di ko laaj nan la lay def, jaru ko de, déedéet. Daf laa war a woo laaj la garab bi su ma ko naan nan la may def, nga ne ko nii ak nii la lay def soo ko jëlee. Ñun loolu dañ ko war a xam. Képp ku joxe garab di liggéey ci wàllu garab, dañ ko war a xam. Wàllu kàttanu sëy nag, bëri na lu ma ci waxtaan, ndax man ku topp sama compte YouTube, bëri na vidéo yi ma gis, yi ñuy gis ma waxtaan ci wàllu kàttanu sëy. Maanaam traitement bi ñu ciy def, traitement bu doy waar la, boo xamante ne fekk nit ki defaluñ ko ko, mënu koo xam. Xam nga jamono moo toll foo xamante ne ni tey la sëriñ si gën a bëri, waaye feebar yi tey la gën a bëri. Bàyyi leen ci xel bu baax. Te ñun liñ leen di wax dafa loo xamante ne nii lu wér la. Man képp ko tan Yàlla dogal na, xam nga Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim, garab bi ñu la mos a jox ne la nangam lay faj, soo ko jëlee gis nga ci changement ci sa bopp. Kon loolu rek moo ci am solo, mooy li ngay defal nit ñi, nit ñi nañ ci gis seen bopp. Loolu moo ci am sens. Képp ko te dafa néew doole ci wàllu sëy, moo xam nu mu lay mënti dale, moo xam dangay gaaw a jot sa bopp ci sëy lool, moo xam sa awra bi moo nooy, moo xam awra bi day fasu di dellu ginnaaw, insha Allahu taala loolu mënees na koo saafara bu baax. Ndax saa gis ko te awraam day dellu ginnaaw, di dellu ginnaaw, di fasu, mu jàpp ne sax moom daanaka day am jafe-jafe ci wàllu sëy, waaye dina mujjee am problème ak nangam, te déedéet. Loolu bu dalee góor, feebar rek moo koy waral, te mënees na koo faj ba mu wér péng, te loolu mooy li wér. Bàyyi leen ci xel ci ne dafa am feebar yoo xamante ne chaque jour bàyyi du ma jóg ci du ko wax. Ñaar yi, siti ak hémorroïde, fu mu dalee góor mënu leen a fexe ba du néew doole, faw mu néew kàttan ci wàllu sëy, mënut a ñàkk. Saa yi daf may woo di waxtaan man ci wàllu impuissance bi, ma wax ko di ko laaj, mu ne moom amul hémorroïde. Ma laaj, ma wax ko ay signe hémorroïde, wax ko, mu ne loolu daf may dal. Ma ne kon kay jeex na. Léegi gis ko te dafay amee hémorroïde parce que moom ba xam ne sax am na hémorroïde. Su ko defee nag, kooku day néew doole ci wàllu sëy. Te képp ko te dafa am point de côté muy faral di tàng, wala sa biir bi def ballonnement, wala ngay faral di seere, wala muy metti benn côté ndeyjoor bi di jàpp ci digg ginnaaw gi, wala muy jàpp ci kaw gi nii, ci digg ginnaaw gi ci kaw, xam ne da nga am hémorroïde. Wala ngay gaaw a crampe, crampe ku muy faral di dal lu bari, xam ne da nga am hémorroïde. Boo sonn woon sonn bu yàgg nii, boo jigee sa loxo bi dee wet, wala sa tànk bi dee sa tànk la, tànk bi dee wet, kooku hémorroïde a koy def. Hémorroïde mooy naan deret. Am na ñoo xam ne bopp leen def, bopp boo tax day métti tout le temps, seen bopp day xal di métti, te loolu hémorroïde moo koy def. Bàyyi leen ci xel. Kon ko góor googu mënut a ñàkk bañ a néew kattan ci wàllu sëy. Kooku boo ko bëggee faj, waroo ko jox garabu impuissance kese, mais da nga koo war a faj ci garabu hémorroïde ak impuissance bi, fajaale ko hémorroïde. Bu fekkee dafa amati siti nag, mu gën a doy waarati, ndax jàpp leen ne maanaam siti mais wala nit ki amee hémorroïde. Hémorroïde bii ma leen di wax ni siti moo koy jur. Kon nit ki boo ko dee faj, ñaari jàngoro danga ko war a fajaaleel, mooy faj ko ci impuissance ba pare joxaale ko garab buy faj siti ak buy faj hémorroïde. Soo ko defee ko kàttanam day dikkaat normal. Bu dee awra bi dafa façon di dellu, day ñëwaat normal. Kon bàyyi leen ci xel. Te loolu nag képp ko te ne solo na ko, boo woowee Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, danañ la ko fajal ba mu wér péng, incha Allah. Te loolu moo ci am solo. Beneen ba mooy képp koo xamante ne Yàlla dafa dogal Mu soxla jaaro yi ñuy liggéey. Jaaro yi nag yaakaar naa bëri na ñoo xam ne xam nañ ko. Façon jaaro bu nekk laa ci defar man. Jaaro bi képp koo te ne liggéeyal naa la ko, boo ko jëfandikoo wee nga takk jaaro bi di nga xam ne maanaam ba nga takkuloo jaaro ak ins bi wute na. Am na ci loo xamante ne nag ndeysaan ci jamono du neex a wax, wallaay ndeysaan, ndax nit ki lépp lu mu wax rek dañuy jàpp ne defaral boppam la wala nangam. Déedéet mbokk yi, bàyyi leen xel, ñaan nekkul ci étage yu kawe, ñaan nekkul ci appartement yu rafet, ñaan nekkul ci ay photo yu rafet, déedéet. Ñaan nekkul ci yére yii ñuy sol. Nit mën na sol lu rafet, am appartement bu rafet te du mën a faj aaju. Parce que tax mooy nit ñi xàmmeetuñu ku mën a ñaan ak ku mënta ñaan, xàmmeetuñu. Te garab fu koy jël di ko utiliser, boo ko utiliser lu mat pendant une semaine te gisoo ci benn changement, war nga ko bàyyi te xam ne lii du la faj. Kon am na ci loo xamante ne nii nit ñi war nañ koo mën a xam te war nañoo mën a am ak yeewute, xam fi ñuy def seen al am-am. Man dama la ni lépp lu ma la limal na Serigne Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, lépp lu ma la limal ne dama koy faj, boo dikkee xamal ne dama koy faj. Lépp lu ma nit ki sant ba ma doon jox ay milliards yi te mënuma ko, dama naan mënuma ko, dama nga demal ci keneen. Bu fekkee ne liggéey la boo xamante ni nag du bokkut ak liggéey boo ne dëppu na ak li suñu borom bëgg, nga dama ko imposer tamit, même loo ma ci doon mën a jox ci teraanga du tax ma def. Ñun lépp lu ñuy liggéey day fekk lu doon mu doon lu Yàlla gërëm. Parce que bàyyi leen xel ci ne wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafs, lekk alalu doomu aadama ci lu dul tey ak bakkanam, nit ki balaa jéggi siraat dina ko digaale suñu borom. Bàyyi leen ci xel. Kon nit ki lépp loo mën neen lii laa mën, loo mënul neen mënoo ko, ñu ne wëri ji ku ko mën. Waaye di engagé na te ne yow leen la mënoo ko pare nga jël xaalis jaam ba pare borom bu lay woo du la dégg war naa nga ma nag. Man képp koo te ne jëflante na ak man xam ma man, wallaahi azim, wala nga dégg ko te ne xam na ma, nga laaj ko man sama jikko, boo ko wax laaj dina la ko. Parce que nanguma sax nit ki di ma woo téléphone te du ma jot man. Sama téléphone dama koy wul sama bopp. Parce que nit ki boo dee jëflante ñi ngay jëflanteel, kenn warut a dox sa diggante ak ñoom. Yow yaa war di déggante ak ñoom foo toll. Ku ci nekk ci teem bu la ko waxee nga mën caa déggante moom, mën caa ànd ak moom. Muy doon la leer nga xam ni nga koy wax ak lam lay wax yow ak la nga koy defal ak na mu demee ci moom ak rendez-vous su ko amee war koo jël si lépp yow la war a jokkoon. Kon ñaan buñ ko compliqué ga, ñaan compliqué wul. Beneen ba mooy sëriñ si nañu jël seeni téléphone buñ leen dee woo. Naam xat-xat day am, naam dangay jàpp nag lool, ndax yenn saa yi nga nekk ay nit ñoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla doo mën a jël téléphone. Mais boo feexee man damay nit dafay woo téléphone, woo may appel appel du ma jot, fekk ma jàpp nekkoo ci dara. Waaye su ma paree man damay jël sama téléphone woo ko téléphone. Dama koy woo sama ne ah waa sëñ bi lii dem na, ma ne ko àddina nii la, ñun ay doomi aadama képp lañ, ñun ak yéen ñooy bokk yem. Yàlla moo def ñu jàngalee xam ko di ci faj nit, doon ko ci suñuy maam ak suñuy baay di ko faj, di ko def, di faj nit ñi, mais terewul na ñun ak yéen ñoo yem. Kon ñun dañ leen a war a respecté parce que ñun suñu jëm bopp lii ñu def buñ ko dee def yéen yéen a tax. Ki ñëw ci yow nga di ko faj, kooku bu fekkee ne joxoo ko cër wala joxoo ko war ma gi ko war a jox, koo koy jox. Ñun mënuñoo, doomu aadama mënoo jëflante ku dul nit. Nit képp nga mën a jëflante, mais ku dul nit mënoo jëflante ak moom. Ku génn cadre nit pour nga jëflante moom day jafe. Kon doo wax ak xar yi wala ngay wax ak mbaam yi wala ngay wax ak nag yi, nit ñi ngay waxal. Kon bàyyi leen ci xel baax. Kon li nga xamante ne moom lañ leen di wax lu wér la. Beneen mooy am na ci ndomba gu ñu liggéey. Ndomba googu nag xam naa ne moom nit gis ko ñu di ko liggéey bëriwul. Yaakaar naa boo demee sax sama compte YouTube ndomba boobu du ma ko faral sax di ko dugal, waaye ñi ko xam ñëpp xam ne ne ndomba boobu képp ko tan Yàlla dogal na ba ma defaral ko ko, wallaahi doo ko rëcc. Barki Seexul Xaddim, ndomba googu li muy dox yëpp képp ku ko bëgg a xam ba ma woowee ba ma ko laaj naa la ko wax. Ak perkaal bi nga xam te ne moom lañ ko liggéey muy 7 mètre perkaal yoo te nekk bu ko jëlee da koy sàngoo ba noppi mu doog ñëw jox perkaal bi. Ndomba bi ñu ci liggéey suñ ko liggéeyalee ba jox ko ndomba boobu, wallaahi azim li ci aju du ma ko leeral sax, parce que man boo demee sama compte YouTube, sama vidéo yi may def yëpp, ndomba boobu nit di sax du gis ñaari ma du ko dugal, bokk ci samay kii, parce que ndomba boobu ni ko du ñëpp lañ koy liggéeyal. Waaye képp ku fexe ba am ci ndomba bi, wallaahi dootoo ko rëcc, doo ko rëcc. Kon bàyyi leen ci xel baax a baax a baax a baax.
Te ngeen bàyyi ci xel ne nag képp ku ma ko war a liggéeyal, man dinaa la laaj 7 mètres percal yooyu ma la wax, di nga ko jënd, fanaanoo ko, sàngoo ko, moom ngay sàngoo pare nga doog ko yónnee, ñu doog ko jot ci percal, wala nga indi ko ñu liggéey ci ndomba bi ñu jox la. Balaa ñu la ko liggéey, li ñu aju ci ndomba bi yëpp dinañ la ko wax, expliqué la ko ni muy demee lépp, wax la ko, wax la li muy def ci yow lépp, ñu wax la ko, doog laa jox ndomba, doog la ko liggéeyal, jox la ndomba bi. Boo ko jotee nag yow nag di nga xam. Kon bàyyi leen ci xel. Bu dee jaaro yi ñuy liggéey, jaaro yi ñu ngi ci defal wàllu kaaraange, wàllu cat, wàllu bayre, waaw, wàllu prothèse, lépp lañ ci def daal. Waaw, bu fekkee ne nag seen la, seen tamit kazaalika noonu lañ koy liggéeyee. Bu fekkee ne jaaro yi noonu lañ koy liggéeyee, bu dee lam bi noonu lañ koy liggéeyee, ba ñu ci defar. Képp ko tamit dafa am ay yeneen jafe-jafe ci xeeti asma, gis ngeen garab yi ñu ci defar, garab yu doy waar ci wàllu asma di ko faj. Ak te ne ñu bari dégg ñu ne asma mënut a wér, te suñu borom wax ne feebar bu wàcc ci réew mi lu du feebaru dee, wàcce naa garab gi koy faj, xanaa ngeen bañ koo xam. Kon nañ bàyyi ne nangam du wér, déedéet, bu kenn du ko wax. Bu dee wàllu estomac moom, maa ci am man traitement bu yem nit ñi, man maa ko am. Estomac boo xam ne nii maam nit ki amee na ko, estomac sonal ko, man maa ko am man. Bu fekkee ne jabet la nag, ñi ko ci amee ñëpp Yàlla def na am nañ ci garab bu ñu ma ci defar boo te ne ci wàllu jabet, boo ko nit ki day jëfandikoo lu la doon tere ba la neexee nga lekk ko, te suukar si jabet bu ko jëlati. Ak yeneen i aajo yoo te nit ki am na ko, insha allahu taala, aajo mi mën si doon, buñ ci déggantee, bu Yàlla dogalee ñu mën la ko defal, den la ko defal. Bu fekkee ne li nga ñuy laaj ne dafa dëppoowul ak diine, maanaam ci xeetu def nit ki ab safaan wala dara, loolu moom du ma ko liggéey. Loolu bu fekkee ne loolu rek jarul kenn du ma ci woo ci loolu, ku ma ci woo xam ne ne sax du ma ko def. Man boo ma doon jox àdduna la ci biir, du ma ko def. Lu jëm ci sa diggante ak nit, defal ma nit nanga, defal ma diw nanga, daa bëgg mu def mu lii dal ko wala lii dal ko, man new ma foofu. Beneen ba mooy képp koo ma xamante ne ñëw na ma defal la listixaar, listixaar bi may defee 200 kese laa koy defee. Loolu dama naa ko, dama ko wàññi, ñëpp xam nañ loolu ci man. Boo demee suñu compte TikTok lépp moom moo fa nekk. 1000 francs yi ma wax du ma ci wàññi dara, lu mbooloo mi bëri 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 ci ñun 1000 francs lañ koy defee, mooy wàllu listixaar bi. Bàyyi leen ci xel bu baax. Su boobaa képp ku ma xoolaloon sax tey ji ba gis ci xeetu liggéey wala dara, man ci gàttal ngeen mën a xam, mën nes nañ la koo dindi ba mu set wecc, waaye kii moo la ko def ak ki la ko def nii la mel ak ay fii la dëkk, yére mel ni la solo nag nangam nangam, loolu moom ilaa yawmi diin bu yeboo nit ñi jaruñu ci sonn. Man damay defal nit listixaar, wax ko liggéey bi nekk ci moom, moo bëgg ma wax fan la, kan moo ma ko def, ki ma jox wax def si doon ma ko jox message misaalum nangam ak nangam, waaye ñun newuñu foofu. Li ma amal itte mooy képp ku mu nekk ci moom, boo dikkee ñu dindi la ko ba mu set. Bu dee sa place la, ñu yàq place ba, nga ñëw ñu jox la saafara nga dem wis ko fa, boo ko fi wisee lépp lu fa nekk ko ci liggéey day toj. Li mooy mbir mi. Képp ku tam yitte yoo tan yitteel na ko, boo woowee Serigne Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, dina ci defal ab taxawaay bu am solo. Kon jërë ngeen jëf, seen dongo la Serigne Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.